Préfet mooy bëgg a wax.
Ndax jiite dafa metti.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu bépp kilifa diine, di leen di jox seen wàccuwaay, di jiite ci nuyoo bi imam Elimaanu Sagata Jolof. Gannaaw loolu, maa ngi nuyu madame le maire. Madame le maire, dëgg naa kàddu yi nga wax sànq. Man tamit maa ngi lay gërëm te di la ñaanal ni ngay wut yëpp, Yàlla may la ko. Gannaaw loolu, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak délégation yi ñëw tey yëpp, délégation bi représenté monsieur le président du conseil départemental de Linguère ak monsieur le maire de Thiamène. Di wax rek ne comme niñ ko waxee sànq, CLD bi waroon am ci gàmmu waa Kër Baay, man maa ko jiite woon, te waxtaan nañ, problème yëpp exposé woon nañ ko foofu, te yaakaar naa ne am na yu bëri yuñ ci saafara, mais nag am na peut-être yoo xam ne saafara wuñ ko. Waxoon na président comité d'organisation ne bëgg nañ ñu defaral leen tali, ndax comme ni ko am na ku ko wax sànq, Sénégal ñi état ñëpp ci yem, kenn gënu leen ko yellool. Yéen tamit, état lu mën a def feneen war na ko mën a def seen gox. Te yaakaar naa ne genre ndaje yi, gàmmu, ñuy wax diine, di yedd nit ñi, di leen di jàngal, lu am solo la. Te loolu moo tax monsieur le président de la République tamit, soo leen ko gisee, soo leen seetloo, am na lu bëri lu mu def tey jëmale ko ci kër diine yi. Am na ci ay familles religieuses yu bëri programme yi ñuy wax programme de modernisation des cités religieuses. Te loolu defe naa lu am solo la, te ku nekk mën na ci teg bëtam tey. Xanaa su ma waxee loolu rek, te di ñaan que tey wax ngeen courant yegg si wuloon, waaye yegg si na tey. Di ñaan nu ñuy mën a avancer rek, gàmmu bi tamit di avancer. At yi ñuy ñëw, at yi di ñëw, ngeen baal ma ci wolof bi nag, séeréer buy làkk wolof yombut. At yi di ñëw, gàmmu bi di gën a màgg, ñu dem sax ba président de la République di fi ñëw. En tout cas daal, loolu daal yéene la, te sama yéene la, ndax li ngeen di def, man jàpp naa ne lu am solo la, lu am solo la pour état ci boppam, parce que état moom mënul def lépp. Am na loo xam ne éducation, sensibilisation, te diine loolu lay jëriñ. Diine day yar, day jàngal nit ñi àdduna. Donc loolu soo leen ko taxawalee état, di ko da ngeen di jàppale état ci lu am solo. Gannaaw loolu rek, xanaa comme ni ko ñu bëri waxee, di sàkku ñaan ci élection yi ñuy jëm, que Yàlla def jàmm, parce que jàmm ci la lépp xaj. Coow li bëri na, waaye yaakaar naa ne comme niñ ko daan defee rek, ñun administration dinañ def lépp pour élection yi ñu mën ko organiser ni mu waree, yemale ñëpp, parce que ñun loolu mooy suñu taxawaay. Taxawaay administration mooy yemale ñëpp. Ma président de la République bokk na ci élection yi, moo ñu jiite, mais ñun ñëpp la ñu yemale. Te xam naa ku wax te Yàlla tax rek, soo xoolee ni ñuy organiser élection Sénégal bi, nga gis ne administration dafa neutre. Xanaa rek di leen di gërëm, kàddu gi nag sama baat bi neexul tey, di leen di gërëm, te Yàlla na Yàlla di def jàmm, di continuer di def jàmm fii ci seen gàmmu. Jërëjëf.